Xamante ni moom mooy monsieur Diop, coordonnateur Aar Karang, moom moo joxe ay kàddu yu mujj.
Waaw, jërëjëf. D'abord damay commencer tamit par gërëmaat leen, sant leen bu baax Progrès TV. Jàpp naa ne comme ni ma ko waxee woon baabu démb rek, wax dëgg Yàlla, nit ku nekk kuy nekk ci affaire yi di yëngatu jëm ci askan bi, soo sañoon nga am fooy jàllalee sa kàddu. Te tey yéen a ñu permettre, jox ñu opportunité boobu noonu. Kon mënuñu damay sant leen, gërëm leen, ñaanal leen tamit. Comme ni ngeen ko tuddee Progrès TV, lii am ay progrès ba nga xam ne, parce que progrès technique moo indi lii tey ni ngay li le petit matériel que tu as di def li ngay def nii. Jàpp naa ne progrès technique moo ko indi. Te wax dëgg Yàlla, Schumpeter waxoon na ko, le progrès technique moo nekk à l'origine de la croissance, croissance mooy indi développement. Kon lii tamit xeetu développement la. Ñu ngi leen di féliciter, di leen sant, di leen gërëm. Leneen li mooy duma mun a jeexal samay kàddu te wax dëgg Yàlla sant ma gërëm ñi nga xam ne ñoom lay àndal ci Aar Karang bi. Te ñëpp ñu xam leen, ñoo xam ne c'est des gens dévoués, c'est des gens engagés, c'est des gens yoo xam ne wax dëgg Yàlla, ils se sont toujours donnés pour Karang. Te jàpp naa ne tamit loolu nekkul lu ñuy natable, parce que ku si nekk si ñoom, secteur bi nga yëngatu rek, Karang xam nañ ne kii wax dëgg Yàlla nit la boo xam ne nit bu ñàkk caaxaan la, nit bu dëggu la, mais nit bu engagé la. Donc seen biir peut-être mun naa ci lim ku mel ni Mourou, ku mel ni Serigne Sarr, ku mel ni Almami Konté, ku mel ni Alassane Diop, ku mel ni ñoom Seyni Faye, xam nga, Namouri Keita, Malick Diallo, Babacar Sarr, Amadou Wuri. Donc gars yi daal, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ñu ngi siy jàpp, duñ ci dox, du ci wax, di ñaan Yàlla rek Yàlla may ñu fekkee ak tal. Su ko defee, bu ñu yeggee si élection yi, képp koo xam ne Yàlla gis na ne moom moo gën si dëkk bi, te moo gën te looloo gën ci moom, Yàlla defal ko ko. Donc di sant, di gërëm population Karang yëpp. Wax dëgg Yàlla, di leen wax ne tamit ñu ngi leen di baaluwaat àq, di leen ñaan tamit ngeen ñaanal ñu lii ñu jublu muy élection yi, dëkk bi ñu mën ko def si jàmm, jàmm ak salaam sax si dëkk bi. Su ko defee, ëllëg si biir tamit, suñ jógee si élection yi, ñu mën a dem directement si liggéey bi, dem si développement, parce que Karang tamit soxla na ko bu baax a baax. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax encore une fois de plus.